Benn cas bu détecté nañu ko ci li nga xamante ni bii mooy tawat jooje tudd hantavirus, doon wopp joo xam mu ngi commencé ñëw ci àdduna bi. Loolee nag tax ministre de la Santé def communiqué leeral ni def nañu ay test, waaye ba léegi alhamdulilah, Sénégal moom mucc gum na ci tawat jooje nga xamante ni bii fi mu nekk nii mu ngi commencé di law ci àdduna bi. Leneen ci wàllu xibaar, dañuy rek wax ci Sénégal ak li nga xamante ni bii ubbi na ko ni buntu ci wàllu fexe respecté bor yi mu amee ci ni nga xam noonu lay sàmmanteeg moom, waaye du ko tey ubbi yeneen i fenêtre ci wàllu investissement ngir ka tabax yeneen infrastructure publique yoo xam ne Sénégal daf koy soxla. En tout cas loola bokk na ci li président de la République seq ak yenn ci ay waxtaan ay investisseurs yoo xam ni yàgg nañu dugal seen loxo ci Sénégal, ci ay engagement yoo xamante ni Sénégal amoon na ko, taux d'endettement bu egg ci 132 virgule nangam pour cent, nga xam ni romb na suñu PIB. Teewul Sénégal ci ni mu respecté engagement yooyu ci wàllu fay gi, dina ko ubbi leneen i opportunité ngir mu mën a daal di continuer ci wàllu investissement yi nga xam ni am na. Sénégal itam fi mu nekk nii mu ngi assumer bu baax pour corriger lépp loo xamante ni bi xëy na ay jafe-jafe la yu mu ngi koy mën na ko gàllankoor ci mu tabax koom-koom gu dëgër. Ba tey ci Sénégal la ñuy des ak ministère des Finances bi nga xam moo boot Trésor public et Samba Boy ci wàllu informatique la ñu jaar daal di koy attaqué. Loola nag indi na ay tiitaange naam, waaye teewul ñu dalloo xel yi ni situation bi maîtriser nañu ko. Leeral yi ak Mame Soxna Dramé.
Public et du Trésor bu ministère des Finances ak bu Budget mi ngi xibaar ci altine bi ni seen système informatique dafa am ay jafe-jafe. Ci ab communiqué bi ñu génnee ci dimanche bi di 10 fan ci weeru mai bi lañu gis ne am nañu gàllankoor ci xarale yi, ba tax na kilifa yi jublu nañu ci liggéey bi ba fexe yenn ci ay données duñu ko ñàkk, ak tamit liggéey bi bañ a sooxee ci Trésor public bi. Jël nañu aussi ay matuwaay ngir ba yooyu jafe-jafe du bare li muy yàq, bu fekkee ni sax xamuñu ci lu bare ci li sabab jafe-jafe yooyu, waaye jur na ay njaxarle ci doxalinu banqaas boobule. Mbir mi ñoo ngi koy faral di gis lu bare ci àdduna bi ci wàllum xarale yu bees yi. Direction générale bu Trésor moo ngi dalal xelu ñamuy liggéeyal ne seen liggéey ñoo ngi koy def, waaye tamit dinañu gën a yokku kaaraange bi ci seeni système informatique. Ba fi mu nekk nii ubbi nañu enquête ngir xool boobu la jafe-jafe fu mu sooxee wala it fu mu jóge.
Ñu ngi lay jaajëfal, Maam Soxna Dramé. Ba tey ci wàllu xibaar, dañuy des rek ci li nga xamante ni bii mooy OFNAC, nga xamante ni bii def nañu seen rapport barki démb, indi ay explication, ay recommandations, ay plainte, muy jéego bu ama am solo. Ndax loolee bu fekkente ni bii continuer na, mun naa dal xel. Ah kay, loolu la Mor Gassama wax, xam-xaw màcc jëm ci wàllu koom-koom. Bu fekkee organe de contrôle yu gouvernement bi ñu ngi def seen liggéey ci na mu jaadoo, dafay dalloo xelu investisseurs yi ba ñu bëgg a ñëw ngir investir Sénégal, parce que day xam ni lépp day tegu ci wàllu yoon te du am corruption, du am dara. Mor Gassama, kaddu yi mu ngi ko dénk Mariam Soda Ndiaye.
Waaw, OFNAC vraiment li muy yëngu ci fan yi donc am na solo. Audit yi ñuy def ak yeneen liggéey yi ñu def ci terrain bi yëpp ngir xeex lépp lu jëm ci mbirum ger nekk na lu baax loo xamante ni bii dina rassurer, dina dal xel ñi nga xamante ni ay partenaires Sénégal lañ, ay partenaires techniques et financiers, waaye aussi ñëpp ñi nga xamante ni bii am nañ seen koppar, amoon yéene vraiment indi ko ci dëkk bi, parce que loolu lépp dana bokk ci li dalal seen xel bu baax a baax. Moo tax ñu war leen ci encourager. Liggéey bi ñu def lu am solo la. Population yi nag ñoom souvent tant que dégguñu ne jàpp diw ak diw et cetera, duñ dañuy jàpp ne rek OFNAC xëy na liggéey bi demewul noonu, alors que le fait que déjà nga xam ne yow mën na déglu à tout moment et que lépp loo def aussi bu lente lu leer amu ci, wala mbirum ger rax na ci, gis nga ne war nga mën nga ci am ay jafe-jafe, loolu la ngay tax déjà ñëpp di moytu. Te loolu bokk na ci li nga xamante bi ni dafay améliorer li ñuy wax le climat des affaires. Maanaam mbir lu mu am solo la.
Mu doon lu yaakaaru lool bàyyee ko ci Mor Gassama, xam-xam màcc jëm ci wàllu koom-koom. Fii yëpp ñu ngi jox gëdd contrôle wala organe de contrôle yi nga xam dañuy xool gestion ak ngàbbilu ci Sénégal, dina gën dal xelu investisseurs yi ngir ñu dugal seen loxo ci Sénégal. Loolee mooy li tax association bii nga xam moo boot institution de garantie ci wàllu investissement ñeel entrepreneuriat Daal di ñëw nemmeeku seen nattango bi di FONGIP. Ñu amal benn lël bu Afrique yi yépp bokk fii ci Sénégal, xool lu ñu gën a mën a ubbile ay buntu ñeel entrepreneurs yi ak petites et moyennes entreprises yi, ñu daal di am ay investissement ki financement ngir gën a mën a contribuer ci développement bu Afrique. Ndaje ma, Khalifa Babacar Fall moo ñu fa teewaloon.
Conférence internationale bi jëm ci garantie financière bu Association professionnelle des institutions de garantie d'Afrique, ñu gën ko xam ci APIGA, daal di tànn FONGIP ngir mu dalal bi leen ndaje. Ministre bi yor wàllum économie, du plan ak li nga xam ni moom mooy coopération moo daal di présider ubbiteg conférence boobee.
Parce que ay institutions de garantie africaine ñoom ñoo def seen conférence fii Dakar. Ma ciy profiter di féliciter association bi, di féliciter itam madame l'administrateur général du FONGIP, parce que suñu entreprise yi, jafe-jafe bi nga xam ne moom la ñuy am en général mooy am accès au financement, accès au crédit. Dinañu am entreprise yuy dox, mais duñu mën a prouver seen crédibilité.
Administrateur général bu FONGIP jàpp ni ay dogal daañu ko jël ci bu ñu jógee ca boobu leen ndaje.
Xam ne tey entrepreneurs yi, jafe-jafe yi ñuy am tey ci financement, te kenn mënu wax financement sans garantie. État du Sénégal nag teg fii FONGIP pour mën a garantir projet yi, muy fii muy en Afrique. Tey nag du ñu ñëw ci waxtaanee garantie financière bi tey, naka la war a mun a amee njëriñ porteur de projet yooyu, muy entrepreneur yi, muy jigéen ñi di jeunes yi.
Njiital Association professionnelle des institutions de garantie d'Afrique, APIGA, ma ngay daal di ñëwaat ci li waral ñu tànn FONGIP.
Sénégal dafa di ne dañ gis xarañte Fonds de solidarité africain nuñ ko yoree, gi fonds FONGIP nuñ ko yoree ak li muy def, résultat yi mu am. Ñu ne yeneen fonds africain yi, 30 dëkk ñoo représenté wu fii tey. Ñu ne ñeneen ñi il faut ñu dem Sénégal def fa suñu ndaje année bi, comme ça yéen ngeen profito ci.
Boobale conférence daal di nañ fay nemmeeku teewaayu ay experts yu bawoo fii ci Afrique, ay décideurs politiques, waaye ay acteurs économiques. Thème ren bi nag ñu ngi ko daal di tënk ci rôlu institution yi, naka la ñuy def ba garantir wàllum transformation économique ci réewu Afrique yi.
Khalifa Babacar Fall, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Njiitu réew bu Sénégal mu ngi ci ndajem sommet France Afrique bi am ci Nairobi ca Kenya. Démb njiitu réew mi dalal na kii di Thierry Deo, doon président bu groupe Maridiane, nga xamante ni bii dañuy yëngatu ci wàllu investissement, ci wàllu infrastructure durable fii ci Sénégal. Mel ni kii BRT sax dugal nañ ci ñoom seen loxo ci wàllu financement. Ni kii itam njiitu réew mi dalaloon na ki nga xam ni moo di Rodolphe Saadé, mooy PDG bu groupe CMA ak CGM. Waxtaan nañu ci ay tomb yu am am solo ngir mën a taxawal benn coopération boo xam ni dina Sénégal dina ci mën a bénéficier wu ci wàllu transport maritime. Ba saa si tembe, kuréel googee doon CMA moom mooy mi ngi exploité lu toll ci, wala mu ngi yëngatu ci lu toll ci 170 réew, di contrôler lu toll ci 700 porte conteneur. Ñu am xemmemteefu dugal seen loxo ci lépp loo xam ni dafay dooleel wàllu koom-koom gi ci géej gi, doon ay investissement yu am solo ci Sénégal. Ñu wax ci wàllu politique, fan yi yëpp bari na ay coow ci modification wu article L29 L30 bu code électoral, avant projet bu président de la République, seconde lecture, ak yi nga xam ni yëpp am na ci ba mu nar a dem ci kanamu Conseil constitutionnel. Waaye loolu lépp bi ñu ko laajee kii nga xam ni professeur de droit pénal la doon Ibrahima Barry Camara, la mu jàpp rek moo di ni gis nga coow yi dafa war a jeex ci Sénégal. Amul kenn ku mën a jël dogal ni nit kii di sénégalais comme yow mënta bokk ci élection, lu dul ni dañu ko war a bàyyi dong ak juge bi nga xam ni mooy jël décision finale ngir mën a wax ni nit du bokk ci élection. Lu ko mooy ay calcul politique di soppi ay loi ak ay article ngir xeex ci wàllu politique, loolu moo dul dooleel suñu yoonu réew ni muy doxee, dañ ko war a soppi. Moom Iba Barry Camara, ay kàddoom Ibrahima Khalil Jéeme moo ko taataan, nañ ko déglu.
Par rapport li nga xam li moom moo xew, question yi nga xam bi concerné loi bi nga xam moom la assemblée voté pour modifier les dispositions L 29 et 20 et L 30 donc du code électoral. Moi, je dis que en fait il y a pas de quoi fouetter un chat. Tout ce débat là en fait bi nga xam ne mën nañu constater tey, wax ju bëri ji, tang-tang yi daf ko jarul. Dama xamul lan moo ko fi jar. Dara jaru ko fi, parce que en fait il n'y a absolument rien de nouveau. Su mu nekk nii amul dara loo xam ne lii war nañ ko si mën wax. Au contraire, tout le monde devrait même s'en féliciter. C'est vrai que modification la ñu wax, mais man su fekkoon dama doon laaj rek sama avis, damay jóg avis bi nga xam ne moom laa yàggoon joxe bien avant bi nga xam ni sax le président Macky Sall nekku fi, ak tamit yeneen parti politique nekkoon fii ci opposition bi, ñëpp doon wax ne di fustiger disposition yi xam ne moom la ñu tey jii def modification. Mais man dama ne jël woon sa ñu koy modifier. Man su ma doon man, dañ ko doon supprimer tout simplement. Su fekkee ne nag parti am na benn nit boo xam bi dafa bëgg inscrire wala nit boo xam ne bii dafa bëgg participer ci élection yi, mais kooku pour ñu déchoir ko ci ay droit wam pour mën a participer wala déet, kooku dañ ko jox juge bi. Seul le juge de moo waroon nekk, comme l'article 34 ak 35 prévoir. Seul juge bi moom moo war a mën a prononcer ay déchéance. Mais ñëw taxaw disposition yooyu, man dama ne yàgg na nekk ci code électoral, mais dafa périmé, kooku dafay yàgg. Mais dans toutes les démocraties modernes, disposition yooyu amu si, dañu ko supprimer. Maintenant seul le juge moom mooy ñëw di décider par rapport à tout ça. Mais nag Sénégal ñoom nee nañu supprimer wuñu ko, mais dañu ko modifier. Te niñ ko modifier, mais donc c'est plutôt positif, parce que am na aspect yu bëri yoo xam ni leerul woon, ñoom leeral nañ ko.
Ndax coppiteef googu am wala modification boobu am ci article 29, article 30, ngir kat bu demee ci kanamu Conseil constitutionnel, ndax mun naa am ay njeexeetal ci am yu ñu tënk ñu mën a bañ a bokk ci élection yi? Est-ce que boobaa itam dina ko jarati? Question la ñu ànd ci ak jàngatum Jibril Niane.
Soppi article L29 ak L30 ñeel code électoral di wéy di jurum coow ci diwaanu Sénégal gi, waaye itam ci langue politique gi le. Ginnaaw bi nu ko adopté ci Assemblée nationale, njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye jébbalaat ko pencum ndaw réew ma ngir kon ñu saytuwaat ko muy beneen lecture. Lu ni mel lëndëmal xel yi, coow lu bari la def ci langue politique gi le. Ñuy wax ni mooy loi bi saytu ki war a bokk ak ki warta bokk ci élection gi nu dëdma. Ku jegi gis-gisam mooy loi bi le dañu ko def rek ngir xàllal aw yoon Ousmane Sonko ngir mu mën a bokk ci élection yi nu dëdma. Loi bi loi Ousmane Sonko la. Beneen xalaat la ci parti Pastef am. Ñoom day ñu gis ni loi bi defaluñ ko kenn, loi bi pour ñëpp la. Jàpp ni sax seenu njiituk parti amul dara loo xam ne ci wàllum yoon gàllankoor na ko ba du bokk ci élection yi nu dëdmal. Waaye ginnaaw wàllum yoon, ab xeex ci làngum politique daf ci daal di am. Ñu nemmeeku njiitu réew mi yéex loolu promulguer loi bi. Lii di sampi laaj ak yokki xalaat. Ñenn ñi sax gis ni daf ko def rek ngir kon yéexal yëf yi ngir moytandiku coow am. Ñeneen ñi gis ni lii ay calcul politique képp moo ko lal, muy ay stratégie. Naka noonu itam ganeenu laaj di wéy di yëngalub xel yi ci biir géew politique gile ak itamit bu yoon bu ko njiitu réew mi promulgué wu, ana nan la ñuy def? Yeneen gis-gis ci wàllum yoon, rawatina ci wàllum constitution, gis ni constitution bu Sénégal moom waajaloon na xalaat ci wàllu situation bu ni mel. Bu njiitu réew mi promulgué wul ab loi bu nu voté ca Assemblée nationale ci délai bi nga xamee ne moom lañ ko wax te muy 8 jours, njiital Assemblée nationale mën na ko promulgué ngir kon nag dindi lépp loo xam ne ak blocage la ci wàllum institution yi, waaye itam fexe ba lépp di dox ci biir réew mi le. Ñu nekk ci diggante jiixi jaaxa ci wàllum jëlluwaay def ko ngànnaay ci wàllum politique. Coppikute bu article L29 ak L30 dikk nekk ab test, maanaam lu ñuy saytu nguur gi fi ne ci élection yi nga xam ni moom la ndëdmal ci weer yi ñu jublu.
Ñu ngi lay jaajëfal, Jibril Ñaan. Démb député yi ci Assemblée nationale, lu toll ci 136 ci ay député ak kenn ku voté wul, ndax 137 ñoo fa nekkoon. 32 dañu def procuration ngir ñu voté leen. Ñoom ñëpp àndandoo nañu daal di adopté code du sport bu Sénégal, mu remplacer charte du sport bi ñu taxawaloon fii depuis 1984 ak léegi. Code bu bees bi nag dina gën a mën a dooleel wàllu sport, wàllu professionnalisme ci wàllu sport. En tout cas ministre bi am na mbégte lool ci coppiteef googee am nga xam ni dafay gën a taxawu taxawu wu sell ñeel wàllu sport. Sommet bu Afrique bi am ci fële ca Nairobi te commencé ni ki démb ci altine ji dafay continuer. Ay hommes d'affaires, secteur privé, public ak ay réew ñu bëri teewul fa seen ay gouvernement. Lu toll ci 32 ci ay chef d'État ak ay gouvernement ñu ngi leen di xaar ci capitale bu Kenya di Nairobi. Bokk na ci 28 chef d'État yi nga xam ne war nañu fa teew: njiitu réew bu France di Emmanuel Macron, bu Sénégal président Bassirou Diomaye Faye, ni ki itam yeneen i dirigeants yoo xam ne xëy na ñu ngi leen fay xaar bu fekkee am nañu temps bi. Mali, Burkina Faso ak Niger di ñetti réew yi nga xamante ni bi ñoom Ngeen jégal ma, duñ fa teew, waaye ndax dañu rompre brutalement seen diggante ak France ci coopération yi nga xam ni amoon na fa. Malgré nag absence su yenn ci ay réew ci Afrique de l'Ouest, teewul Emmanuel Macron mu ngi continuer ba léegi di wax ci li nga xam ni moo tënku ci yooyu lay coopération, li mën a indi ci njëriñ ak réew yi nga xam ni taxaw nañu ngir taawu boobu lay coopération, mel ni Sénégal, Côte d'Ivoire, Togo. Ñoom ñu ngi leen di xaar ci ndaje boobu leen. Agence nationale bi yor lu jëm ci wàllu information fële ci Liban daal dinay annoncé démb ni am na 6 nit yoo xam ne rey nañu leen. Loolu ci ay bombardement yoo xamante ni bi mu ngi am foofee, bàyyeeko ci loxoy waa Israël. Président bu Amérique la mu estimé démb ci altine, jàpp ko daal mooy cessez-le-feu bi diggante Iran ak États-Unis, daanaka ñu ngi koy contrôler, di am yaakaar ni dana continuer ngir kat bu fekkee waxtaan yi continuer na ci ñu dëppoo ci ay kaddu ci détroit d'Ormuz, bonne façon exploitation lañ fay def, ñu mën a bàyyi bateau yi ñuy dem ak a dikk. Xëy na dina mën a lawal cessez-le-feu boobale. Kon waxul benn yoon loo xam ni contraire lu mën a indi jàmm la ca gox boobee doon détroit d'Ormuz. 18 simili moo toftalu ci 8 waxtu. Yéen a ngi tatagal xibaaru suba gi ci kàllaamay Kocc Barma. Yéen a ngi ànd ak Solo TV. Alamine, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Alaaji Mansour.
Alors ñu bàyyi la nga doxal sport.
Wàllum football la ñu koy tàmbale ak Ligue 2 bu Sénégal. Jàppale ne 26eelu fan gi daal dinañu koy jeexal démb ci altine gi. Match yi nag, résultat ba yu am solo la, ndax ay nul lañ ca daal di génne, rawatina diggante équipe bu SMI FC nga xam ne moo doon jongante ak Gelwaar. Ca wet ba it kon ñoom ñaar dañoo tembo, ku nekk daal dugal moromam benn but. Résultat baa ngi noonu ngeen di gis. Kon Oslo FA ak AS Douane ñoom it dañoo tembo. Mel ni kon SMI FC jamono ji moom moo nekk ci bopp raw gaddu gi, tolloo ci ak Jàmbaar, donte Jàmbaar moo ko rawee benn poñ ci kaw. Kon ci li nga xam ne moom mooy classement bu Ligue 2 bu réew bu kon Sénégal, mel ni kon équipe bu Douane moo nekk ci ñetteelu place gi ci classement bi ba léegi. Boo xoolee ci suufu tableau gi, UCST Port moo fa nekk ci suuf kon ci li nga xam ne moo jëm ci classement bu Ligue 2 bu Sénégal, donte UCST Port boobee nga xam ne kon moom moo daanaka nekk jiitu équipe bu Thiès FC nga xam ne fi mu ne nii moom wóor na ne day wàcc ci National 1 bi. Benn poñ la ko équipe bu Jàmbur rawee, bu góorgóorloo mën naa yéeg kon ñàkk wàcc National 1. Kon li mooy classement 26eelu fan bu championnat bu Ligue 2 bu Sénégal. Ñu xaar kon fii lekk 4 fan yi des lan mooy doon verdict bi, rawatina ci kan mooy jël championnat bi, yéeg première division, ak kan mooy wàcc ci National 1 bi. Ci xibaar ñeel wàllum tàggat yaram, Alaaji Mansour yaa ngi koy wax léegi ci xibaar yi ak projet de loi bi soppi code du sport ci biir réew bu Sénégal bi nga xamante ne député yi daal dinañu koy adopté ni ki démb. Njëriñ ba mu am ci lu jëm ci wàllum tàggat yaram, ci lu jëm ci athlètes yi ci seen bopp, dinañ ci ñëwaat ak jàngatu koo xam ne ca ministère ba la nekk. Ci kanam lay doon incha Allah ci suñu leen jotaayu xibaar. Ci wàllum xibaar daw, doomu réewu Sénégal bi, franco-sénégalais la sax, di Malang Sarr, moom mu ngay wën woy di wane boppam ci clubam foofee ca Lens, rawatina ci championnat bu France. Malang Sarr mu ngi noonu kon bëgg a ñëw ci équipe nationale bu Sénégal. Ñu bëri jàpp ne boo moyul dina ñëw ci Coupe du monde bi, surtout bu fekkente ne Kalidou Koulibaly du dem ci Coupe du monde bi ndax ab gaañu gaañu boo xamante ne am na ko. Donte ba léegi rien n'est encore confirmé, mais li wér ba wóor mooy Malang Sarr am na ay chance xëy na ngir rejoindre équipe nationale bu Sénégal. Il est en forme te jamono ji nag wane na ko gannaaw bi nga xamante ne UNFP génnee nañu seen joueurs yi nga xamante ne ñoom ñoo gën a xarañ ci championnat bu France, dugal ko ci. Moom Malang Sarr, défenseur bu Lens bi, saison bu exceptionnel la di def ak clubam ci 11 type bi. Kon jàppale ne Malang Sarr mu ngi ci wetu kii di William Pacho, nekk défenseur bu Paris Saint-Germain. Ci gauche gi ñu teg fa kon Nuno Mendes, ci kon laaf bu kon ndeyjoor bi ñu teg fa ki nga xamante ne moom mooy kon kii di Achraf Hakimi. 11 type baa ngi noonu. Kon milieu de terrain bi, kii la di Vitinha ak Sangaré Mamadou nga xam ne malien la, moom sax moom la ñu jox démb prix Marc Vivien Foé ci kanamu Lamine Camara ak Moussa Niakhaté. Tolisso moom Olympique Lyonnais la nekk, moo nekk it ci milieu terrain bi. Ca kaw nag ñu gis fa Florian Thauvin nekk ca Lens ak kile di kon Mason Greenwood nekk ca Olympique Marseille ak Ousmane Dembélé le Français nga xam ne sax moom la ñu jox sacré meilleur joueur bu UNFP Ci saison 2026 foofee ca diwaan bu France. Coupe du monde 2026, ñu wax ci 29 fan moo des ñu tey daal di yegg foofee ci Amérique la ñu koy amalee. Jàpp leen ni kon fi mu ne ni équipe yi commencé nañu génne seen liste élargie yi. Kon ci li nga xamante ne moom moo jëm ci Coupe du monde googu, ku ci mel ni Brésil, Argentine génnee nañu cette liste gi. Ñu xaar kon Sénégal kan mooy bokk ci liste élargie boobu laata ñuy génnee 26 yi, ndax équipe bu nekk 26 lay am ci Coupe du monde. Alaaji Mansour moo fi nekkoon ci xibaar ñeel wàllum tàggat yaram.
Maa ngi lay jaajëfal, Al Amine Senghor. Ñu ñëw ci pàcc gu mu jug xibaar yi ci Solo TV, yéeni kaay lay doon, ñu ànd ceeg El Hadji Ahmed Aïdara.
Bismillah, président ba day tukki na solo ko di yéene. Président Diomaye Faye day ma ngay wax nag ca Jeux olympiques ya, nee na Afrique day mooy dalal. Waaw, waaye Ndakaaru Njaay jël joob ji la mooy célébré dëgg la bay di añ day. Waaw, nee na la réveil.